Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamualeykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di tàmbalee ci nuyoo bi kilifa ak jotaay bi, muy sëñ Maam Balla moom Cheikh Moustapha Bachiru, di ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Touba tey, sa borom yàggal ko fi lool te may ko wér te dëbb ko kàttan ba li mu yéenee liggéeyal sëñ Touba, sa borom defal ko ci lu kowe njortam. Di wax ne Sëriñ Mouhamadou Mbacke moom Cheikh Moustapha Bachirou ca Touba Kaffrine, muy sëñ Modou Kaffrine, moo ngi fii. Njabootuk sëriñ Touba gi yépp, ëpp doole gi ñëw nañ ci jotaay bi, ñëw nañu ci bés bi. Di ñaanalit sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sa borom yàggal ko fi te may ko wér. Di wax ne bërëb bii di bërëbu sëriñ Touba, nga xam ne Cheikh Ibrahima Mbacke moom Cheikh Moustapha Bassirou moom sëriñ Bassirou moom sëñ Touba moo ko dëkkee. At mu jot dañ fiy def lu mel nii, muy sant Sëriñ Touba, sof ko ci cant gi sëñ Mbay Jaxate waxoon ne: sant naa la Mbàkke, nang ma santal Yàlla, yow mi leeral sama digg ak Yàlla. Mu mel ni kon taw féex ji nga xam ne Mbàkke indil nga ñu ko Kër Madiabel ak li ko wër yépp, ñoo ngi la ciy sant bu baax. Mbooleem seex yi féetee fii ñépp rekk, ku ci nekk tànn nga ci bés bii bés boo xamante ni danga ko koy darajaalee, comme niñ ko waxee ci bande annonce bi, ngir lan ñu xam ñooñu nga xam ne ñoo jóge woon Saalum fekki jëmm ju tedd jooju muy Xaadimu Rasul, liggéey bu rëy boobu te liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba am ci may gu rëy googu. Ñu xam leen bu baax, xam niñ àndee woon ak Sëriñ Tuubaa te def leen royukaay. Looloo waral nag bésub ren bii sëriñ bi dara jaalee ko Cheikh Moussa Dramé ak njobootam a ngi fi. Danañ waxtaan it ci jëmm jooju nga xam ne am na ngërëmal sëñ Tuubaa. Di ñaan taalibe yi, suñu defee li nga xam ne moom la ñuy tuddee waxtaan ci cérémonie officielle bi, ñu toog déglu waxtaan woowu, ndax am na solo lool, ndax waxtaan wuy jëriñ ren ba déwén la. Di tuubaat Mbàkke, di jéggalu, ndax suba ba léegi gan ñaa ngi ñëw ci kër ga. Loolu sant rek lañ koy defee, ndax meluñ nu ñuy xoolee, waaye yow ku la jege, li sëñ Moussa Ka waxoon, sëñ Bamba, su ma bonee it am la doy na ak baax. Waaw, su ma bonee it am la doy na ak baax, Mbàkke. Kon ñuy fàttali ne mbooleem seex yaa ngi fi, waa Mbuuma ñu ngi fi, waa Touba Fall dëggi dëggi Baay Fall ñu ngi fi, waa kër sëriñ Mabba Awa Njaay ñu ngi fi. Su ma limee sax duma jeexal, waaye mbooleem seex yi rek ñu ngi fii ci jotaay bi. Di wax ne jotaay bi nag nii lañ ko bëgg a defee ci ndigalu sëriñ bi. Dañuy ubbi jox ki nga xamante nii mooy le maire de la ville, le premier magistrat de la ville wala son représentant, Mu dalal gan ñi. Bu loolu jàllee, ñu jox koo xam ne warees na koo xamle. Li taxit ñu war koo xamle mooy yitte ak pas-pas. Bëgg Sëñ Tuubaa, gëm ko te wóolu ko. Lu jiitu nag lii nga xamante ni tey fekk na ko fi, muy ndombol tànk joo xamante ni le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko ko jox ak son premier ministre Ousmane Sonko. Muy kan? Muy Seydina Aliou Kébé, di doomu dëkk bi. Li taxit ñu bëgg ngeen ràññe ko mooy man dey masuma koo gis, ay jikko laa dégg ci moom. Ñun nag murit, jikko bi ñuy dégg ci nit mu doy ñu, ñu bëgg ko, mooy bëgg na Sëriñ Tuubaa te wóolu ko. Kon Seydina Aliou, fii nga ñëw, danañ la présenter d'abord fi nga ñëw, waaye danañ la wax it ne loo fi sàkku si am na fi, ndax fii kat kër Sëriñ Tuubaa la. Ndax ki Sëñ Tuubaa newoon, Cheikh Mamadul Bachir, borom mbég meeg taar bi, bàyyi Cheikh Mamadul Muntaxa, moom la Sëñ Tuubaa newoon mooy man maay moom. Waaw, mooy man maay moom. Cheikh Mamadul Bachir moomu moo samp kër gii, ma ànd ak ku tedd kii, ñu dem ci jëmm joo xam ne am na cër ci yoonu Sëñ Tuubaa, ndax ku dem bay jiite ndoorong jumaa ja, am nga cër ci Sëñ Tuubaa. Mu ne Sëriñ Bachiru fekk nañ ko foofu ci kër ga, xaw ñoo liyaar fi néeg bi Sëriñ Bachiru nekkoon ak fiñ ko fekkoon. Ne kàddu yii ma leen di bëgg a wax de, moo ma ko wax, ñu dégg ko. Dane kër Madiabel dafa nekk ci xolu Saalum, moo tax ma samp fi kër gii, waaye ëllëg dana doon bërëb boo xamante ni ku bëgg sa aajo faju danga fi ñëw ci Saalum. Kërug faju aajo laa koy def. Mu mel ni sama mbokki taalibe yi féetee fii, tolloon na jamono jaaxle woon nañ lool ci melokaanu dëkk bi, jaaxle woon nañ lool ci melokaanu bërëb bi. Waaye boobu boroom yitte ji nga xam ne Cheikh Moustapha Bassirou moo ko tànnal boppam, tuddee ko Cheikh Ibra Fall. Te Cheikh Ibra wax góor Yàlla ci biir xalwaam ne ko Sëriñ Moustapha Bassirou borom cër la. Mu ne ko ah, mu ne ko tuddee na ma doom te nangu naa ko. Mooy Cheikh Ibra mii. Waaw, weeru koor laa ko dégg, déggee ko ci ku sell. Mu ne sëñ Làmp dama ko dégg turam te gisuma ko. Mu ne ko noo déggee turam? Mu ne ko damaa dugg xalwa, Maam Cheikh Ibrahima Fall feeñu ma, ne ma xam nga sëñ Moustapha Bassirou ku am cër la, tuddee na ma doom te nangu naa ko. Ñun dey doomi Sëriñ Moustapha Bassirou leeram bu ñu tuddee Cheikh Ibra yow lañ ci xam. Kon nañ jàppale ci loolu rek te jàpp ci yow Mbàkke. Sidna Aliou moomu doomu dëkk bi la, Alaaji Abdou Bigué Kebe mooy maamam. Muy jëmm joo xam ne it li ko sëñ bi jàppee yitte rek la, ne ko dama lay def nga nekk parrain wu bés bi, mu nangul ko ko. Lu jiitu loolu it nag, fu mu mas a nekk ci Touba, bëgg-bëggam mooy sëñ bi ñëw fa ñaan, sëriñ bi it nangul ko ko ngir yitte ak taalibe. Kon dama jàpp ne lu ko mën a dab ci àddina jomb ko, waaye lu mu amit ñun li ñuy gën a xool ci moom mooy ànd gi mu ànd ak sëñ Touba, gëm ko te wóolu ko. Su ma gestu woon ci mbooloo mi, mënuma laa wax kii la, Waaye li ma neex ci moom rek mooy Sëñ Tuubaa mi mu gëm. Bu ko gëmuloon it amuñ dara lu ñu boole, dara boolewuñu. Man foofu rek laa ne. Ma dolli ko ci moom nag, ndax je suis enseignant, hein, de profession. Bon, j'enseigne au niveau de l'EFA de Kër Madiabel. Yàlla suturaal ma bokk ak baayam ju ñuy wax Moussa. Mu ne ma nit de suñ ne baax na dañuy wax ndax mbokk yaa ko wax. Ñu ne waaw. Ñu ne mu ne ma Aliou de ku baax la. Ma ne ko Yàlla na ko sama borom saxal. Mu ne ma damaa xemmem yoon wi ndax jëmmam ji. Xanaa gisoo mbub mi ma sol moo ma ko jox, lu ma lay niroot? Ma ne ko xanaa nga jox ma mbub mi ndax mbubam murit lay niroot te maay murit ci école bi. Kon ma wax loolu rek ci Seydina Aliou, di wax ne baax nag suñ koy wax ci nit dafa am rek luñ ciy wax fii, waaye fii la baax yem. Fu doomi Sëñ Touba toog, ay sëti Sëñ Touba toog fa, foofa la baax yem. Waaw, mbaax moom yéen a ko moom. Sëñ Muntaxa ko wax, Sëñ Touba ngoor na lépp lu baax, ngoor na lépp lu baax, ngoor. Xam ngeen luy ngoor? Ne nikk nanku tum kattiw teres le taraw lees ji Sëñ Fallu waxoon. Noonu la Sëñ Touba def lu baax, ku ci am rek dala cee sédd. Ngeen jéggal ma su yàggee mu mel ni damay bëgg a conférence, du ko jar. Waaye li ma bëgg nit ñi xam rek mooy mbaax moom ak nu mën a xew ci Sëñ Touba la yem. Te ay leeram a ngi nii Mbàkke, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Di wax ne itam Amidou Daat yónnee na fi une délégation. Le représentant du chef de l'État, le chef de l'exécutif au niveau de l'arrondissement, di le sous-préfet, mi ngi fi. Di nag ku am dal, di ku bëgg lu baax, di ku jaxasoog sëriñ bi itam. Ñu ngi seede ne mi ngi fi, donte beneen taxawaay la fi taxawee, dinañ ko présenté ci noonu. Waaye fii kuñ fi présenté rek suñ sañoon wax sa relation ak sëñ bi, ndax sëriñ bi tey bés bii mu woote, ku ci jaxasoog moom ak noo ci mën a jaxasoo ak moom rek da nga ci am yokkute. Mu mel ni nag moom itam am na fi ay kàddu yoo xam ne da koy jotal ci turu ñi nga xamante ni ñoom laa lim léegi ne ñoom la fi nekkal. Suñu yeggee ci ñi nga xam ne ñooy jël kàddu ñépp nag ba noppi, ma dellu si waat ci li ñor, li gën a ñor sëñ bi, mooy ñu toog déglu kan mooy sëñ Moussa Dramé, fan la jaar ak Cheikhul Khadim, nan la ko sëñ Touba defaree, lan lañ ci mën a am loo xamante ni li ñuy doyadi doyadi mën nañoo jël loolu jëriñu ci ren ba déwén. Kon Mbàkke, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal sa borom yàggal leen fi lool te dëbb leen kàttan, ndax lii ngeen nekk de wér na. Lu tax wér na mooy bu liggéeyal sëñ Touba jotee yéen ñu ciy man. Sëñ Maam Balla mii ci kaw dañoo toog bés ak gàmm gu mag am fi, mu digal ñu ñu liggéeyali ko ay tool. Ñu dem, ñu war a dem ca tool ya. Moo tax Mbàkke yaa am sago, Yàlla na nga fi yàgg, barki Cheikh Bachirou. Man day bu yëf yi doon doy doyal naa de, neex na de ci man. Waaw, ci man laa wax, neex na lool. Géwél boo xamante ni foo génn buñ la xoolee ne ana sëñ bi, te man xaw ma fu sëñ bi taq ci man, loolu doy na. Bu doon doy rek loolu doy na. Liggéey boobu ñu doon dem, kon sëñ bi naa kii rek ba waaw, li ci xew yëpp xam nañ ko, waaye li ci xew yëpp taw feex la. Yàlla nañu ko sa borom boole.
Kon ki nga xamante ni moo fi nekkal maire, teewal ko fi, muy Alaaji Gaydo, di délégué quartier bi nga xamante ni tey fi la kër sëriñ bi nekk. Donte nag sëriñ bi ñoo ngi yóbbante Ngaydo, ñoo ngi lay yóbbante ne suñu quartier bii de Touba Kër Madiabel lañ ci xemmem, te bëgg nañ itam nag ñu daggal ñu ko, tuddeel ñu ko Touba Kër Madiabel.
Ah waaw, gannaaw bi ñu nuyoo mbooloo bi, ñu ngi sant sunu borom ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax bésu tey bii li tax ñu naan alhamdulillahi rabbil alamin dafa bokk ci ñaan yu ñu ñaanoon daaw, am lu mu ci nangu ba woon ñu ko. Bokkoon na ci Yàlla may ñu ñu teewee ndegen déwén. Yàlla dogal nañu fekkee ko. Kon loolu dañ koy sante Yàlla. Ah, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu monsieur le maire mi nga xam ne moom lañ fi teewal tey. Waaye nuyoom ak nuyoo délégation bi ma àndal ak suñu kilifa gi nga xam ne mu ngi suñu ginnaaw di préfet, ci seen ndigal ci la ñu yëkkatee kàddu yi. Xam naa ne su fekk noon du loolu, li ñu fi bàyyi tey mooy li fi bàyyi ñépp rek, nekk taalibe, toog déglu waxtaan yi, ñu ñaan nga ne amiin rek dem ñibbi. Waaye ndigal nag jëfee rek, loolu moo waral suñu kàddu yi. Maire dafa am ngant. Bala maa sori foofu damay jéggalu, ndax kat suñu kilifa gi fii lañ ko fekk te moo ñu fi waroon a fekk. Li waral loolu nag moom laa bëgg a leeral tuuti rek, ndax man bi ma fi jógee ak bi ma ñëwaatee yaakaar naa motul waxtu. Kon bi ma fii ñëw booba préfet ñëwagul, waaye damaa yegg suma kër rek ñu woowaat ma ne ma préfet ñëw na. Ndax booba li ñu arrêté woon mooy bu ñu jullee timis, délégation maire ci la waroon a ñëw. Waaye bi ñu waxee kilifa gi ñëw na, sañatu ñoo toog. Il faut ñëw fekk ko fi. Ñu ngi lay nuyu préfet, yaag délégation bi nga àndal. Ma ràññee ci commandant brigade ak madame Fall ak ñi nga àndal ñëpp. Parrain bi it ñu ngi koy nuyu ci turu monsieur le maire ak représentant étatique yëpp. Ñu ngi leen di nuyu ci turu monsieur le maire. Ndax bésu tey bii dama jàpp ne comme ni ko maire waxee, def ne gan yooyu nekk foofu yëpp de tey jàpp naa ne man mii maa leen waroon a dalal. Waaye comme am naa ngant nag ma wuut. Xam naa dina jafe. Li maire bëggoon a wax yëpp te mu wax ma ko, lii mu bind ko yónnee ma, xam naa duma mën a wax yëpp ndax jotaay bi moo bindoo noonu. Jotaay day toll foo xam ne dafay am lu muy laaj. Dootul nekk li nga soxla, waaye li jotaay bi laaj rek ngay def. Te toogaay bi yàgg na, te ay kilifa rek ñoo fi ne. Te suñu kilifaa ngi suñu ginnaaw, xam naa lépp lu ñu manquel mu mottalil ñu ko. Ndax tey mooy kilifa jotaay gi ci côté étatique. Waaye nag bala maa continuer, dama leen di présenter délégation bi nga xam ne moom laa àndal. Maa ngi ànd ak directeur cabinet monsieur le maire, ñu gën ko xamee Booli Bey. Maa ngi ànd ak chargé de communication bu mairie, ñu gën ko xamee Baba Sy. Maa ngi ànd ak imam Jimba Thiam. Délégation bi bokkoon na ci imam Baye Ndongo Thiam, waaye ngant da koo dab, sëriñ bi am fu mu ko yebal.
Lu yàggul dara, yaakaar naa si 2 fan wala 3 fan, man ak moom ñëw nañ seet ci sëñ bi ci ndigalu maire. Ah, sëñ bi, maire nee na mi ngi dalal gan yi ci jàmm, di ñaan ñoom ñëpp ñu yegsi ci jàmm, nekk ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Waaye nag nee na ma wax la ne sant na la, gërëm na la. Mu ne nag wax boo ko waxee dañ lay laaj lu tax. Ma ne ko maire lu tax? Mu ne Saam de la ñu dëkk maag yow. Ñu nekkoon fii bala fee sëñ bi di ñëw. Sëñ bi ñëw fi, ñu seet ni quartier bi meloon avant sëñ bi ñëw ak bi sëñ bi ñëwee nan la mel. Am na coppeeku wala amul? Ma ne ko am na soppeeku. Man mii day toog naa ak sëñ bi tey, yaakaar naa mooy su mujj a jotaay ak moom bala maa ñëw fii, bokkoon na ca la ma ko wax. Ma ne ko dañ lay sante Yàlla ci suñu koñ bii. Ndax waxuma defar bi nga defar koñ bi, waaye defar bi nga defar xale yi koñ bi, looloo ci ëpp solo. Ndax defar benn xale jar na jóge Touba ba Kër Madiabel. Waxuma la na nga defar fi ay xale. Loolu rek doyoon na pour ñu sant la. Waaye waxuma loolu, sa dëkk ak nit ñi ci dëkk bi. Dëkk bi képp ku fi ne tey da nga jàpp ne sëñ Lamp mii tey yow lay seen nit. Kër Madiabel yëpp laa wax nag. Kenn ku ne boo waxee ak moom danaan la sëñ bi day suma nit la. Kon nag dootul nekk ci nit ñi waaye ci sëñ bi la. Ndax am na nu mu doon mel, dina am ñu mu àndal waaye dina am ñu des. Waaye bu ñëpp ne waaw, waaw la nag. Ñu ñaan yal na Yàlla guddal sa fan. Yal na Yàlla guddal sa fan. Délégation bi nga xam ne nag ci sa njaboot la ak ñi nga xam ne ci say waajur lañu, am na si ñoo xam ne xëy na tur yi ñun duñ ci mën a jot, waaye ñu teg ko sa loxo nga nuyul ñu leen, yeggal leen nuyoo monsieur le maire. Gannaaw loolu nag li ci des mooy maire li waral teewul tey, Yàlla xam na ko, ñun xam nañu ko, yaramam moo sutante. Wax naa ko sëñ bi, nee naa ko bés bu mel nii bu amee Kër Madiabel gisoo maire, xamal ne am na lu tax. Du dara nag, lii rek la. Ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla delloo ko ci sagoom. Gannaaw loolu nag ngeen ñaanal ko ci dëkk bi. Ndax dëkk bi kat képp koo xam ne jóg nga pour defar ko, képp ku dëkk ci dëkk bi daf laa war a ñaanal Yàlla dimbali la nga defar ko. Ndax defar dëkk bi mooy defal waa dëkk bi. Ndax boo defaree dëkk bi, bu sa saa jeexee da ngay dem, waaye la nga fa def da nga koy bàyyee dëkk bi. Kon nag moo tax képp ku Yàlla def ci kanamu dëkk bi, defaral dëkk bi. Ñu ñaanal ko Yàlla, ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla dimbale ko ba matale ay naalam. Maa ngi bugg a guddal, buggu moon a àgg fii yëpp, ndax jotaay bi moo bindoo noonu, waaye sang yi ki fi teew, maa ngi leen di jéggalu, di leen ziyaara, di leen baalu ak te baal ñëpp ak. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Nekk le représentant du maire Abdoulaye Diatta, kàddu yi jotale na. Jëmm jooju di maire, fii la dëkk, këram ak sëriñ bi, kër sëriñ bi sorewul. Julli it fii la koy jullee, bu mu mën a doon. Booba nekkagul sax maire. Jaxasoom ak sëriñ bi it ñu bari xam nañu ko. Saa su nekkee fii ci jumaa sëriñ bii lay jullee si. Di wax ne nag jotaay bi dafa xaw a guddee, yu bari du ci xëcc. Ñu ngi koy ñaanal sa borom delloo ko ci sagoom, ba lépp lu mu yéene ci Kër Madiabel sa borom defal ko ci lu kowe njortam. Ñu bëgg a jël kàddu gi nag jébbal ko jëmm ji nga xamante ni moom lañ darajaale bés bi, muy sëriñ, moom la ñuy parrainer bés bi, muy Seydina Aliou Kébé. Mu ànd ak ay mbokkam ci deret, ànd itam ak ay mbokkam ci wàllu yëngu bi nga xamante ni moom lay yëngu, muy di jàppale ci parti Pastef le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre. Ñu ràññee ci ñooñu Mamadou Lamine Mbow ak délégation bi nga xamante ni ñoo ko gunge si.
Waaye kon Seydina Alioune, ñu jébbal la kàddu gi rek, ndax jotaay bi moo xat.
Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar Mbàkke, di ziar képp koo xam ni teew na fi tey, di jiital ci suñu ay kàddu di ziar sa mbokk yu tedd yi teew fi, di ziar sëñ bi ak sa mag yi yépp ñëw ànd ak yow bis bi nga xam ni bisu cant la. Di nuyu aussi monsieur le sous-préfet, di ko ñaan mu jéggal ma le fait que may tàmbalee ci sang yi, ndax ci d'un point de vue administratif xëy na yow laa waroon njëkk nuyu. Di nuyu it le représentant du maire ainsi que le cabinet du maire et tous les conseillers qui représentent aujourd'hui l'exécutif local. Di am mbég lool, sëñ bi Mbàkke, tey tuub sama toogaayu kaw bi ma toog ci sa wet, di nangu cëru parrain, te cëru taalibe gënal ma ko fuuf, ndax xam naa ni ndombo tànk bi ma am sax moo tax nga tudd ci baatu parrain. Waaye dangaa ne ci liggéey boo xam ni man day boo ma ci woowee mu wóor ma ni ma wutal nga ma lay wu ma liggéey lay Sëriñ Tuubaa, daf maa gënal fuuf. Te xam nga ko ci man, ndax dama di taalibe, te Sëriñ Saliou Mbàkke dafa ni ab murit mënoo koo jëriñ te jëfloo woo. Kon ku la woo ci liggéeyal sëriñ bi ak jëfal sëriñ bi rek, jëriñ na la. Kon boo ñu boolee ci sa bés, ñun wóor nañu ni ñu kóllëre moo tax, waaye lii fu àdduna yii, ndax yow de ànd nga ak ñëpp te jox nga ñëpp seen wàccuwaay, waaye noonu rek la mën a demee. Ma lay présenté ñi nga xam ne ñoom laa àndal, muy Mouhamadou Lamine Mbow mi nga xam ne moo fi teewal Pastef ci dëkk bi, ak délégation bi ñu àndal yëpp, ak sama mbokk yi nga xam ni samay rakki baay lañu, ak samay bàjjan, ak samay sœur, ak samay frère, ànd ak man ngir ñëw sant le si la sëriñ bi. Du jar mooy lim délégation bi yëpp, waaye xamal ni daal mbokk mu ñu am ak kuñ bokkal pas-pas ci wàllum saayir, ànd nañu ak moom ngir ñëw sant le si la sëriñ bi, ndax ak cant day dafa féete kaw ci xeetu jaamu Yàlla yëpp, tiim leen ba pare ëmb leen. Yàlla digle ko ba pare dëale ci ni la in shakartum la azidannakum wala in kafartum la ca topp, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ak cant nag, man ki ma ko jàngal muy Sëriñ Béthio mi nga xam ni man moo ma booleeg Sëriñ Tuubaa, te fu ma dem wax ko, te du yàq dara ci mat gi ngeen mat sëriñ bi, doon gi ngeen ko doon ci ñun. Moom laa àndal, mu def ma ab murit, wan ma sëriñ bi, jàngal ma nees lañ koy toppee ak nees lañ koy liggéeyalee. Man ne ci ba tey doon ab taalibe bu ñu mën a ràññee. Kon lu ma am ci Sëriñ Tuubaa rek war naa ko sante. Maa ngi koy sant di ñaan Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbàkke yokk ay tawféexam ak ay xéewalam fa mu nekk. Di la sant bu baax a baax Mbàkke, ndax sëriñ bi dafa ni ak cant foofu ginnaaw bi mu tiimee xeetu jaamu Yàlla yépp, Yàlla digle ko ba pare dële ci, dafa ne ak cant rendi rendi bernde, togg ñam yu neex te bëri, di ko joxe te doo ci am xeej, doo ci am ak seen bég ci joxe gi nga koy joxe, jublu ci bégal ña nga koy jox. Boo noppee nag, bu la neexee nga taxaw ca mbooloo ma wax li la Yàlla defal ba tax nga koy sant.
Sëriñ Saliou nee na loolu mooy ak sartu ak cant, te Mbàkke ci loolu lañ la fekk. Kon dimbali nga ñu, jëfloo nga ñu, waaye yóbbaale nga ñu ci sa cant. Kon ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax, di ñaan sa taxawaay dëgër, nga yàgg koo jiite, ñu yàgg la fee fekk te yàgg koo ànd ak yow. Ndax lii de ñu doon ci pare ak ñàkk cee doon pare, buñ ci doonul dara sax lañ ci gën a sawar tàbbi ci liggéey bi, ànd ak yow jëf ji, ndax murit moom jëf rek. Di la jottali nuyoo njiitu réew mi nga xam ni premier ministre bi ma ko gisee dimanche, ñu waroon a ànd suba Dakar, war a dem Tamba, ma ànd ak ministre de tutelle bi, ñu war a am liggéey bu ñu fay def. Waroon a njëkkee Sédhiou, ndax démb laa waroon dem Sédhiou, jógee Sédhiou ñëw fii, ndax Serigne Touba jaral na ma ko, waaye jaral nga ma ko, waaye du ma naruma woon wuute bis bi mukk, ndax xam naa njëriñ li ci nekk ak ndolleen li ci nekk. Ma ne ko damaa bëggoon nga may ma ma teewee ji cant googu nga xam ni dëkk bi ñu koy defee sama dëkku cosaan la, ndax damay sëtu Abdou Bigué Kébé, muy koo xam ni dafa liggéeyal lislaam ba ku dëkk Kër Madiabel ak Saloum xam nga ni Abdou Bigué day ku Yàlla nangul la. Ma judd ci famille boo xam ni biñ may yaree ci diine lislaam, def ko ci sama dënn, fexe ba alxuraan jiitu ci sama dënn. Bi ma tollee nag ci war a dox génn, ci laa dajeeg Sëñ Touba, mu defal ma njëriñ. Sëñ Touba kenn du moom, te luñ ko sant sant rek dese ko. Man day dimbali na ma ba fi ma bokk, melokaan wi ma am bañ koy naw, man wóor na ma ni ma sëriñ bi la. Waaye dimbali na ma ba fi ma foog ba fi ma bokk kenn merewu ma, kenn jéppiwu ma ndax melokaan, ndax ab murit bu sëriñ bi noppee ci moom kenn waru koo xool di ko xeeb. Te sëriñ bi wóor nañu ni ñu noppeegul ci moom, ndax fekk ñu ngi koy liggéeyal mënees nañoo jëriñu ci moom ci ak defaru. Bi ma ko waxee premier ministre yéene bi ma am ngir teew fii, mu nangul ma ko ci saayir, ndax daf ma jox ndombo tànk yoo xam ne daf ma tënk ci saayir sama digg ak moom. Waaye wóor na ma ni ma pas-pas bi ma am ci Sëñ Tuubaa, cëri àdduna ak ndomboy tànk ak état du mos a dox sama diggante ak Sëñ Tuubaa, ndax man wóor na ma ni ma sëriñ bi am na lu ma nangul ci sama taal bi, te mën na maa jëriñ, te moo may jëriñ fu ma toll. Kon maa ngi lay jottali nuyoo njiitu réew mi ak nuyoo premier ministre, ndax ci seen ndigal laa fi teewee. Sëñ Massamba, ma ngi ziar honorable député sëñ Massamba Dieng. Kon sëñ bi ñu ngi lay jottali teewaayu njiitu réew mi ak teewaayu ak nuyoowu premier ministre, ndax suñu ñëw bi fii day neex na leen lool te ànd nañ ci, ndax fonk gu ñu fonk diine, mais aussi fonk gu ñu fonk gox-goxaan yi ak développement local, ndax xam nañu ni day Sénégal gii ñu jëm li koy baaxal ci gox-goxaan yi lay jógee, te gox-goxaan yi mënoo koo defar te defaroo nit ñi ko war a liggéey. Kon ku defar nit ñi ba ñu am melokaan woo xam ni buñ leen dénkee ñu am pas-pasu murit, buñ leen dénkee ñu am njub gi ne ci ab murit, buñ leen dénkee ñu am dog gi nekk ci ab murit, munoo defar gox goxaan yi. Kon bu ñu amee ku teewal sëriñ bi ci saayir, ndax Sëñ Tuubaa kenn mënu ko wut, ab taalibe fi am ak Pastef ak nangu ko liggéeyal. Waaw, ndax seen cër yi li muy màgg màgg màgg, sant wi li muy màgg màgg màgg, fu ñu fekk ab sant bu ko sant Mbàkke de ñu fonk ko, waaye ku ñu gis ci Sëñ Tuubaa rek la ñuy topp, te moom la ñuy àndal liggéeyal, te loolu gis nañ ko ci sëriñ bi. Waaw, du ñu waxee bakkan mu gis nañ ci sëriñ bi Sëriñ Tuubaa bu fees dell, ba tax ñu sawar lool ci ànd ak moom ngir jéem a liggéeyal sëriñ bi ci barkeem. Kon sëriñ bi, njiitu réew mi de am na yaakaar ci kilifa diine yu mel ni yéen, Ci ngeen defar ndaw ñi ba buñ leen dénkee jub jubal jubbanti googu nga xam ni ci ak taalibe la fekk mbaax, ñu mën a li ñu bëgg ci réew mi ñu mën ko am. Kon ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo. Ñun ñëw ñu fi mukk ngir di propagande ak di politique, ndax jommale nañu suñu kàddu ak suñu taxawaay mbiru Sëñ Tuubaa ñu koy politique. Moo tax sama discours bi sax munumaa wax ci wàllum ay état ak yooyu, ndax ak cant laa yëg fii ma toog. Kon Mbàkke, ñu ngi leen di ñaanal, ngeen ñaanal ñu ba yéene bi ñu am ci réew mi ñu liggéey ci liggéey boo xam ni buñ ci noppee dinañ xam ni góorgóorlu nañ, ànd nañ ceeg pas-pas bu wér, sellal nañ ko ba fiñ ci mën a yem ak fi ci Yàlla yemale suñu waar, ba bu ko ñi koy jël ginnaaw ñun buñ ñëwee liggéey bi yomb ci ñoom, ñu am Sénégal boo xam ni Sénégalu njub lay doon, Sénégalu mbégte, Sénégalu bànneex, Sénégal boo xamante ni daal ñëpp dañuy ànd di sant, ndax ku sant yokk, ku sant yokk. Kon nag ñi ngi ñaan ndolleen bi ci cant gi doon Sëriñ Muntaxa yàgg fi te wér, murit yi di ko bége, mu ñuy ree, suñuy xéewal di yokk, suñuy aajo di faju. Njiitu réew mi nag moom sëriñ bi da ko ñaanal ñaanu xaas boo xam ne ñun wóor nañu ni ñu liggéey bi mu yor dina ci am ndam. Yàlla na ko Sénégalais yëpp jëriñoo te yàlla na ko kenn wute. Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëfe Sëriñ Touba. Jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ bu baax liñ doon wax léegi. Dañuy wax ne lu amul seede baaxul. Yooni Sëñ Touba wii ku ci Cheikh Ibra Fall seede sa xel war naa dal. Jëmm jii de taalibe laa leen ko présenté woon, te lii taalibe dëgg-dëgg taalibe Cheikh Ibra ko wane. Bi muy waxit lañ gis yu jógee ci maam Cheikh Ibrahima Fall tàbbi ci jotaay bi, loolu doy na seede. Sëriñ bi ñoo ngi siyaare, di siyaare sëñ Amdi Xadi, sama borom yàggal ko fi te may ko wér, dëbb ko kàttan. Moom day am nañ ci moom tawféex, moom sëñ Amdi yàlla na fi yàgg. Dama sëñ bi danga maa dimbale de Mbàkke, te dimbale koo xam ne mënta noppi, moo tax may ñaan ndigal nga may may rek may leeral tuuti, ndax man mu xeeb mi nga ànd ak man fu ne. Damaa dem kër sëñ Amdi Xadi, boobu toogagul xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ma fekk fa sëñ Moustapha Silla ñu toog. Li ma yéem nag ci sëriñ bi mooy luñ ko mën a jox lu mu rëy rëy ci wàllu xaalis, du def ci loxo biñ ko joxee lu mat 30 secondes mu jàllale ko. Ñu tiim ko ak mbuus gu bleu ñu ciy tàbbal rek. Ma ne ma ci sama laaj yi, xam nga boo jàngee tubaab da ngay bëri question. Ma ne sëñ bi xanaa lii lay fayee nag yi ma gis ñu rey fii? Mu ne lii de buñ ci noppee, bi ñu laajtee ñu ne ma lii de sëñ bi am ku ma booleet ne ma waxtaanal ak kii, mu ne ma 100 million lañ jëndagum ci ganaar. Mu ne ma amul nag wuñ fiy lewetal te matul 120,000 gën gànneew ci njëg. Li may wax rek dafay recouper wax ji nga xam ne moom la sëñ bi wax, ndax ci biir wax ji comme jotaay bi dafa xat, dañuy tënkaale wax yi fi daje, ndax cant li mu doon wax na ko, ni ko Cheikh Ibra di defee it te dàq ko ñëpp wax na ko. Ma gis ne soo ko joxee day téye ne la nii am num la xoolee, xoolin wu ma miinu la gis. Bi ñu demee bay génn njaareem, ma ne ko li muy def nit ñi de ci bët yi la ne moom, barki sëñ Basiru. Mu ne ma noo ko xamee? Ma ne ko ni muy xoolee nit ñi moo bokk la xool yi ma daan gis man ba ma juddoog tey. Waaye su ko koo xamante nii ci Sëriñ Touba la leeruk Sëriñ Touba nuyoo, na muy xamlee ci baatin ne alal jii ñu may jox lu mu bëri bëri tekkiwul dara ci man, noonu lay xamlee le ñii nu ma mën a mel ñoo tax. Bi ko sëñ bii di nuyu maa ngi toog ak béjjaaw bu rafet ba ak taalibe ak dalga, mu simmi mbaxana mi nuyu ko ba pare Bëgg a sukk ci ronam, sëñ bi ne ko baax na, baax na, baax na, defal nii. Loolu nag mat naa roy. Ñooñ ñoo seede sa wax ji. Kon boo waxee ne sooy wax da ngay bëgg a wax ci li la gënal, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa te wóolu ko, loolu lii rek moo ko seede, moo dalal yëf yi. Di wax ne itam le député du département de Nioro, Massamba Dieng, moo yegg si nii sànq ci jotaay bi. Li ma ci gën a neex nag, sëñ Aliou bi mu yegsee, sëñ bi da ko jox ndigal mu jëfe ko. Da ko ne wane ko, mu dagg li mu doon wax, wane ko. Nii nga ne de, bu la ci kenn de, kenn mënu la cee génne itam nag, ndax ni nga ko li nga mos a neex, waaye boo ci génnut, lu sa bët bi tege sa da nga ci jot. Waaw, xanaa lépp. Waaw. Waaw. Kon ñu wéyale kàddu yi rek. Jotaay lum neex neex, Mbàkke, yéen ñu ci gën a neex. Loolu moom dama bëgg mu leer rek. Ñu jox ki nga xamante ni moo fi ñëw teewal fi Amidou Daat, moom it mu yëkkati ay kàddu. Su noppee ñu wéyal. Kon ki nga xam ne mooy yëkkati kàddu ci turu Amidou Daat, mën naa signalé wu rek ma wax turam. Waaw, muy Alaaji Ousmane Thiam Domaine, di wëllërey sëriñ bi itam, ñu jox ko ay kàddu rek mu.
Mi man la El Hadji Ousmane Thiam, ñu gën maa xam ci Ousmane Thiam Domaine. Maa ñëw teewal professeur Hamidou Daat, directeur général de la recherche et de l'innovation, dëkk Kër Madiabel, di doomi Kër Madiabel, yebal ñu nan na ñëw teewele ko bësam, ndax sëñ Làmp mas naa wax ma ne biddiw feeñ na Kër Madiabel. Ba ma ko waxee yàgg na, te muy dëgg góor peng dëkk ak ñun. Da ngay dem ba xàmmeew kii tijaan la wala murit la, ci mbaaxam, ci woyefam, ci bugg dëkkam, ci taalubeem. Ma sawar lool ci yonant bi, ndax ki ma yónni mën na yónnant, waaye man mii ma yónni it sawar naa ci yonant bi. Te mag buñ ko yónnee ci lum sawar, war na ko wane ba ñëpp gis ko. Kon ñëw naa teewal fi professeur Alpha Dat, ànd ak une très forte délégation, ñu ngi ci sama gannaaw. Et su ma limee dinaa juum wala du ma matal wala dinaa jël ci temps bi lu bëree baree bëri, waaye sëriñ bi gis na leen, recevoir nañu, wax nañu ak moom, indil nañ ko nuyoo ak cantu professeur Amidou Dat. Et alhamdulillah rabbil alamin, sëriñ bi ñu ngi waxaat alhamdulillah rabbil alamin, ndax àdduna ay génération la. Am na génération yu dem, am na yu ci topp, am na yu ci topp, am na yu taxaw tey. Yi taxaw tey duñ dara lu may doomi dëkk bi, xale yu baax a baax a baax a baax. Kër Madiabel, ku ko bëgg ñu bëgg la, moom lañ am. Fii la ñuy yeewoo, fii lañ dundee, lépp luñ am, lépp luñ man def nañ ko, indi ko fii Kër Madiabel. Ci loolu nag la ñuy woo bépp doomu Kër Madiabel. Suñ politique ñun du dara lu mooy politique gu développement Kër Madiabel, politique gu suuxat xol yi, politique yi nekk benn, bokk ndey, bokk baay, di xàccendoor, di dóorandoor. Loolu mooy suñ yitte. Dunduñ nag leneen. Lu waay def ci dëkk bi ci lu baax, gërëm nañ, sant nañ sëriñ bi. Yow nag, wax dëgg Yàlla, am nga ngërmaale ñëpp. Maa lay gëñee ci Mawlana Cheikh Ibrahima mi ma gën, mi ma gëm ne am nga ngërëmal pays Mawlana Cheikh Ibrahima. Maa ko wax te maa ko seede, ndax bés dañoo toog di julli ci jumaa Alaaji Barham ji, ñu toog tuuti, Kenn yëgut, tàggoo kenn, nga ñëw toog ci wetu xalifa bi. Ñu jullee ndoor jumaa, mu gestu gis la. Loolu foo nammut wala foo bëggul wala foo xool bëtu mbëggeel wala foo xool bëtu diine doo ko def. Sëriñ bi kontaan ci lool ne képp ko am oto tey fii ci jumaa ji taalal ñu ànd ak sëriñ Lamp yóbbu ko ba këram, sant ko, gërëm ko. Maa ko seede. Yaa baax, yaa gore, yaa bëgg nit, yaa am yar, yaa nekk taalibe. Ñi la fi indi de juumuñ. Choix bi ñu def ci yow juumuñ. C'est un très bon choix. Ñu reconnaître ko ñun waa Kër Madiabel. Yaa ñuy dimbale sa xam-xam, sa man-man, sa yaatuwaay, sa neex deret. Lépp ñëpp seedal nañ la ko. Kuy waxal sëñ Lamp ba ñu ngay njëkk a gis. Yàlla rek a tax may wax. Yal na Yàlla dimbale la fi nga bëgg a yóbbu réew mi ak pays bii nga dëkk ak dëkk bii di Kër Madiabel. Yal na Yàlla dimbale la. Sëñ bi, ñu ngi lay gërëm bu baax. Man nag ci turu Alpha Daat ak turu Hamidou Daat di doomi Alpha Daat ci laa doon waxal, ndax moo ma jox ndigal. Démb la ma woo, wax ma lim ma wax ci yow, wax ma sa diggante ak moom, muy diggante bu sore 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 sore. Te incha Allah rabbi mu ngi fiy waaj, te bu ñëwee dana ñëw ba ci yow, ziyaare la, ñaanal la Yàlla. Fi may tëjee nag mooy sama wàllu bopp. Ñetti cër laa fi indi. Benn bi professeur Amidou Daat la, benn bi man goro laa ci kër gi. Yaa may soxna, moom mii toog moo may soxna. Ma nekk taaliba Baay, mu nekk murid, jox ma ko ci xol bu sedd guy, jox doxal ma démarche yëpp moo ko def bañ jox ma soxna. Kon kooku duma ko fàtte, danaa ko gërëm bu baax, ñaanal ko Yàlla. Ñetteel bi nag, doomu dëkk bi laa, ci dëkk bii laa dëkk, aw ma lu may Kër Madiabel, xaw ma fu may Kër Madiabel. Kon lépp luy yëkkati Kër Madiabel jëmale ko kaw, ngay murit, ngay tijaan, ngay xale, ngay mag, ngay góor, ngay jigéen, man Ousmane Thiam daa tal suma tànk bii ànd ak yow jàppale la. Kër Madiabel nekk panel ci Sénégal, nekk na ko sax, ndax foo dëkk Kër Madiabel rek loolu tiitar la. Ñu ngi dox, ñu ngi dégg. Kon sëriñ bi, xol bi de fees na, kontaan naa, te lii bettu ma. Saa yu mu ñëwee nga sagal ma. Daaw fii laa toog nga jox ma parole, ren ma ñëwaat nga jox ma parole te laaju ma la ko. Yal na Yàlla dimbale la. Yéen ñi jógee Touba, kii moom saa waay bu ñu ko doon xëccoo da ngeen ko ñàkk, parce que dimbale nañu, taxaw nañu, jubale na. Et puis li ngeen koy gis ni c'est un rassembleur, dafa war a pousse rek di ñëw. Bëri na diggante yoo xam ne ay ñagas, waaye da koy dox ci suuf, dem dox ko ba mu sotti. Mbàkke, jërëjëf, kontaan naa. Ah rek maa ngi gërëm ñi fi wax ñëpp, di ñaan Yàlla daal jotaay bi Yàlla bu mu doon suñ mujj jotaay. Lépp lu fa waay indi ci soxla wala aajo, Yàlla na ko Yàlla faj ci barke borom bés bi, ci barke wàllu Yàlla yi teeg fii. Wàllu Yàlla yaa ngi ci biir de, wàllu yi nag neexut a xàmme, waaye bëri na ay wàllu yu bëri ñu ngi toog fii. Yàlla na Yàlla dimbali ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
El Hadj Ousmane Thiam mi nga xamante ni moo doon yëkkati ay kàddu ci turu Amidou Daat mi nga xamante ni doomu professeur Alpha Modi Daat la, dëkk fii ci Kër Madiabel, nekkit koo xamante ni tey ci attelage gouvernemental bi am na ci ndombol tànk. Yebal fi nag une forte délégation ñu ñëw teewle sëriñ bi, jàppale ko ci bésam bi. Ñuy yëkka jël kàddu yi rek di ko jébbal ki nga xamante ni mooy le représentant du président de la République au niveau de l'arrondissement, muy Samba Adolphe Sidibé, di ndaw lu am dal, di ndaw lu mat njiit. Yàggul rek dañu daje ci benn conseil. Loolu it ma bëgg mu leer rek. À 27 ans laa nekk fii conseiller municipal, def ci 12 at. Mu jeex, soxlaatuma ko.
Na ko ñëpp dégg. Sëriñ bii moo tax ma nekkaat ci, je fais partie de l'équipe municipale. Moo tax su ma jàkkaarloog ñi nga xam ne dañoo jàng, su may wax damay wax li ñu Sëñ Touba jàngal te mu gën ñoo neex. Dañu am conseil, ñu toog di wax, ma ne cette gestion inclusive bi nga xamante ni moom mooy am fii, Sëñ Abdou Lahad moo ñu ko jàngal ñun taalibe yi. Ma ne ma leeral nu ñu ko Sëñ Abdou Lahad jàngalee, te njàngale moom gën a leer te gën a neex a xam. Ndax bu ñuy wax une gestion participative et inclusive, mooy ku nekk mën a sóob loxoom ci doxin wi nga xamante ni moom la réew mi di doxee. Ñu bañ a xeeb kenn, bañ a xeeb xelaatu kenn. Sëñ Abdou Lahad, xam ngeen nu ñu ko jàngalee. Daf ne du ma ne du ma juum de. Ñu ne ah, mu ne waaye bu ma juumee mbooloo juum. Ñu ne ah, mu ne balaa may wax danaa diisoog mbooloo mi. Buur bu koy def, nit ñi danañ la wekk. Sàmba mii dey jóge naa fii. Man nag su ma daratul may jéem a jóg dara ci sama bopp ngir sama bopp man Mbàkke, ndax fu ma yegg ana sëñ bi lañ may wax. Jotaay bu ma toogit ñu jaawale ndax yaa ma yónni wala yónni woo ma, ba tuumaal ma rek ne ma yaa ma yónni. Kon lu may defati ak ci mbooloo lu mu xat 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 na jekk rek. Ma dem ci moom ne ko damaa yegg si rek, mu ne ma ana sëriñ bi? Ma ne ko mu ngi fa. Mu ne ma fas naa yéene lu ma fiy def ma ànd ko ak ñoom, ndax c'est des guides. Guide nag yow duma la ko jàngal, ndax xam nga mooy lan. Mooy koo xamante ni bu ñu demee ci aw yoon, yaakaar dugg ci ab pakk wala dugg ci kàmb wala fakkastalu ci pakk, moo ñuy wan yoon wa. Mu ne ñooñu nag mënumaa gérer di doxal ba mu jeex te duma laaj seen xelaat, ndax seen xelaat dafa bokk ci xelaat yiy defar. Je crois que ba mu ma waxee loolu laa ne woon du jarati may wax ak moom dara, ndax li ma doon sàkku ci njiit dégg naa ko ci moom. Kon monsieur le préfet, ñu jox la kàddu yi rek nga yëkkati ay kàddu yoo xamante ni mi ngi jógee ci ñi nga xam ne ñoom nga nekkal ci bërëb bi, ci bés bii nga xamante ni ñu nit amuñ lu dul moom. Di la santit ci teewaay bi, ndax nit moom ku ko xeebal bésam.
Maa ngi nuyu mbooloo mi yépp, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mame Balla Mbàkke, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di jël nuyoo njaboot gi yépp tekk sa loxo nga wasaare leen ko. Bépp kilifa bu fi mën di nekkit ak ndomb boo fi mën di nekkit, maa ngi lay jox seen nuyoo, maa ngi koy teg sa loxo. Di comme niñ ko junjee rek, ñëw fii ci gémmiñu, làmmeñu wala tànku chef de l'État, parce que ay ndawam nañu. Li tubaab di wax, dañu nekk délégué du président de la République, waaye nekk le représentant de l'ensemble des ministres du gouvernement. Te bokk na ci ñooñu ministre bi nga xamante ne moo yor lépp loo xam ne mën nañu wax ne diine foofu la lalu, muy ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique. Waaye gouvernement boobu it am na njiit, donc ñu jàpp rek ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, mais ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine. Bi ma fiy ñëw it, gouverneur de la région yóbbante na ma nuyoo ak préfet Nioro. Ñu ngi lay nuyu sëñ Lamp bu baax ci samay turu kilifa, waaye sama tur, sama wàllu bopp, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu également bu baax ci sama tur ak sama turu délégation bi ma àndal. Bu ma nuyoo ñooñu, damay nuyu bu baax a baax l'honorable député Massamba Dieng. Ci wàllu protocole, foog naa ne moom moo ci jiitu. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Bu honorable jàllee, ñu teg ci également le maire de la commune de Kër Madiabel.
Wala bokk ki nga xam ne moo ko teewal ci jataay bi. Délégation bi nga xam ne moom laa àndal, ñu ràññee si bu baax a baax ki nga xamante ne mooy commandant brigade gendarmerie bu Wack Ngouna. Ngeen xam ko, man ma jàpp ne ci yéen la bokk. Naa ne ku ñu dippee Laxaat, kenn mënatul laam-laame fan la bokk. Mu tudd Laxaat Guèye. Ñu ànd également ak chef serre, naa ne baat boobu moom lañ nit ñi gën a jàpp, doon tele ci diggante bi am na lu ci coppeeku, muy soxna Abi Kewendooy, madame Fall. Ki nga xamante ne également moo fi toogal service d'hygiène, muy Boubacar Diarra, ak ki nga xamante ni moom moo fi toogal ANCAR, muy wàllu mbay mi, muy Ablaye Faye. Fekk nañ aussi ci jataay bi seen xarit, seen mbokk, ki nga xamante ni foog naa ne moo yor wala boog moo jiite Senelec bi ci gox bi, muy Cheikh Mbaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye mënuñoo bañ a nuyu di ziar ki nga xamante ni jàpp nañ ne aussi mooy parrain bés bi, muy Aliou Kébé, bu ma juumul mu nekk directeur général du Centre national de la fonction publique locale et de la formation, bu ma juumul. Ñu ngi lay ziar ak sa délégation bu baax a baax.
Maa nekk ci ab xew-xew nii, waaw.
Sëriñ bi, borom bi man dafa dogal, foog naa ne ren lay doog a teewee cérémonie officielle bi. Maa ngi koy sante borom bi bu baax a baax. Daaw jéeg sama adjoint moo fi teewoon, ma amoon personnellement ay ngant, moom moo ma fi teewaloon. Daaw ma am yéene teew, waaye foog naa dama ñëw après cérémonie officielle bi. Waaye wax naa la te dama koy bamtuwaat fii, donte le minuit laa doon pare ci li ma doon def, dinaa ñëw bokk ak yéen bés bi. Te Yàlla dogal na bi ma paree, donte lu guddi woon na, mais ñëw naa ci asak néew bokk ak yéen bés bi. Dañuy sant borom bi bu baax a baax bi mu ñu mayee ñu tal fekke ren bi, atum ren ñu mën ko bokk ak yéen. Bi ma xëyee dama programmé, wala bokk ci sama programmation dañ ci am ñetti xew-xew, ñetti bés, ñetti barab yu xaw a fasantikoo. Mais bi may programme, foog naa ne sama délégation mën nañ ko seede, sama bët yëpp moo nekkoon naa def tuuba bu ma rate Kër Madiabel. Loolu mën naa leen ko seede, parce que waxoon naa ko Wack Ngouna, dama koy seedewaat fii. Bi may tàmbali sama carrière, maa ngi ko démarré Almadi. Waxoon naa ko al Wack Ngouna, dama koy wax fii. 5 at mën naa ne may liggéeyal sa maam, parce que Yàlla may na ma, te loolu chance la, may ko ñëpp. At bu jot, 5 at, lépp loo xam ne préparation julli géej gi la, ñun ñoo ko yoroon. Loolu am cant mantu ko weesu. Bu borom bi dogalee nag ma nekk di wër, di wër, di wër ba ñëw fekkaat fii lu bokk ci Serigne Touba, parce que dëgg Yàlla mënuñu def lu dul sant ci. Ma jàpp rek ne loolu it ab chance la ci gox bi, chance la sëñ Lamp nga nekk fi. Loolu amaana du sa jëmm moo tax ñu koy wax, mais lu ñu yëg la. Ki nga xam ne moo fi toogal maire bi wax na ko sànq, ñoom seetlu nañ bu baax a baax ne bi nga fi toogee ak léegi ab coppeeku am na fi ci wàllu yaru ndaw ñi. Loolu mën nañ la ko seedeel, man mi fi mujjee ñëw mën naa seede loolu. Waaye nag dama jàpp ne doyut, war na gën a mën a law, war na mën a gën a xuus. Loolu amaana danga ma koy may rek ma gën la ko sasaat. Ndaw ñi fii soxla nañu ñu jàppale leen bu baax a baax a baax a baax, parce que dëgg Yàlla am na lu fi xaw a sooxe nag. Wax buñ koy wax buñ ko raay, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Am na lu fi sooxe bu baax a baax te ñu yaakaar la ci nag. Dafa am lu xew fii nii ñu toog nii sànq laata jataay bi di am, ma jàpp ne mbooloo mi war ngeen leen mën a baaxee loolu. Bokk na ci luy yar njaboot gi, mooy yéen ñi kilifa yu tedd yi, dafa am loo leen fi def loo xam ne jàpp naa ne yar foofu la war a tàmbalee. Bés bi ñun ñëpp xam nañ ne sëñ Lamp yow yaa ko moom.
Ku fi ñëw fii daf la wuyuse. Waaye bu ma juumul, bi may doog a ñëw man, am na keneen ku ma fekk mu toog ci chaise bii. Sa mag ju baax ji bu tedd bii, bi mu ñëwee, kooku dafa jóg jox ko moom mu toog. Am na lu muy tekki. En tout cas man am na lu ma ci jàng. Sëñ bu tedd bii moom it, Mam Balla Mbàkke, bi mu ñëwee, sa mag ji dafa wàcc toog ci suuf, jox ko moom mu toog. Ah.
Mu ne moom it mën naa am balaa ngay jeexal mu wàcc.
Bu wàccee man it ma wàcc. Loolu jàpp naa ne ab njàngale la. Ku mu doyul cib njàngale, gisuma leneen lu lay doy. Kaddu gi du sori, man foofu rek laa koy tënk. Toogaa bi yàgg na, metti na. Bëgg naa nag, xaw ma kan mooy jëlaat kàddu ci yéen, waaye loolu bëgg naa ñu teg ci seen loxo, ñu teg ci seen baaraam, ñu ngeen ñaaxaat ñu ñun suñu wàllu bopp, ñun ndaw ñi. Bu leen mos a tàyyi, bu leen mos a lott di ñu ñaax. Soxla nañ ko bu baax a baax nag. Njàngale ngeen fi def nii, amaana ñu bëri gisuñu ko, waaye am na lu muy tekki bu baax a baax a baax a baax ci ñun. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, war nañ ko am, war nañ ko gis, war nañ ko dund suñuy biiri kër. Fi may daanale, sëñ bi Mbub, yaa ngi koy wax, sëñ Làmp, foog naa ne ñun amuñu fayam. Ku ko xam, li ngay njëkk a séen ci moom mooy reetaan ju neex ji. Ah kay, dëgg la. Bi ma koy njëkk a gis, moom laa ko gis, moom laa ko xamel, moom laa, maanaam man moom laa ko màndargale, moom laa ko xàmmee. Te ba tey ji, saa su ma ko gisee, moom laa gis ci moom. Barki démb moo ci mujj. Xam naa ne fi may dajeek yow xamoo ko, gisoo ma, waaye bi ñuy daje guddi na lool sax. Fa nga loolu foog naa junj la, guddi na lool. Am na fu ñu daje, waaye yow gisoo ma, mais man gis naa la. Loolu it mu am njàngale bu ma si jël. Wax nga ko sànq, nit ku bari sutura la. Heure boobu ku siy dox, te xam naa ne li muy doxi noonu farata la, sutura moo tax mu jóg heure boobu noonu. Ku amul sutura doo bàyyi ba heure boobu di doxi farata. Loolu it dama koy xaw a méngale tuuti ak sëñ Gana Messere li ma doon wax. Ñu xaw ko méngale tuuti ci li nga xam ne moo xew ci jamono yi, ngeen baal ma ci répétition bi. Mooy sama classe gi, lépp lu ñuy def rek bëgg nañ ci ab wanewu. Balaa ñuy mën a kontaan nag, ñu foog naa ne suñu jamono loolu dañuy sinap. Sama gars yi ñoom xam nañ li may wax bu baax. Nga mën a wane sa bopp, wane ne man la, wala man maa def nangam, maa man nangam, wala man maa tollu nangam. Loolu gisuñ ko ci yéen. Ñëpp xam nañ ne yéen la. Man ngeen a jëf, man ngeen a dox, waaye lépp loo leen def dañ koy def ci sutura, da ngeen koy def ci yar, da ngeen koy def ci teggin. Loolu di ab njàngale la. Njàngale mi nga xamante ne foofu laay daaneel, wax naa ko. Ku leen xam ñoom ñi xam ne sama classe gi ni ñuy waxee ak ñoom ni ñuy waxee wute na lool sax. Parce que man bi may wax sànq ba léegi maa ngi wax di yuuxu. Et ñoom ku leen bàyyiwul nopp bu baax a baax doo dégg li ñuy wax. Am déet? Ñoom ñii ku leen bàyyiwul nopp bu baax a baax doo dégg li ñuy wax. Teggin mënul weesu loolu. Ngelawaay nañ jàng ci ñoom lu baree bare. Aka ñoo mënoon wanewu nag, aka ñoo mënoon yëkkati mbagg. Waaw, loolu yëpp bu ñu ko jëlee jëndee ko ab taalibe. Ñun ñi nga xamante ne amaana Sidibé nañ sant, wala sama mbokk beneen bambara bi sant Jara, nu ñu war a def? Yéen ngeen sant Mbàkke jëndee ko ab taalibe, ñun nu ñu war a def? Moo tax sànq nag bu waxee ne ab murit warul ragal, ma loolu lu ma gëm la. Te dama jàpp rek ne donte la xale yi dañ koy faral di wax, ngeen baal ni mu koy waxee, ragal yab Yàlla la, mais ñun bambara dañuy faral di wax ne ragal manul rey dee.
Loolu bambara dañ koy wax, ragal mënu rey dee. Bésu dee bu jotee, loo ragal ragal da ngay dee. Nga ñeme ko da ngay dem, nga ragal ko da ngay dem. Tenkaa ñeme rek benn yoon te mu jeex. Moo tax ñu jàpp rek ne ku ragal wala bokk sëñ Làmp, boo ragaloon Kër Madiabel bii doo fi dëkk. Boo ragaloon li nga sanc fii doo ko fi sanc. Boo ragaloon également li nga def ci ndaw ñi, li nga def ci xale yi fii doo ko fi def. Lii mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax, waaye nag mënumaa jeexal, ngeen baal ma ci kàddu gi, mënumaa jeexal te sàkkuwuñu ay ñaan pour ki nga xamante ne moo jiite réew mi, muy président de la République. Wax naa ko sànq ci kàddu nañuy waxe, ngeen ñaanal ko li mu namm ci réew mi, borom bi jàppale ko si ba mu yegg ci jàmm ak salaam. Gouvernement bi mu fi tegit, seen politique, seen yéene, seen gis-gis, borom bi sottal ko ci jàmm ak salaam, mu nekk naataange ci réew mi, lépp saawaan baawaan ba nga xamante ne askan bi yëpp dinañ si gis seen bopp. Ñu ngi dëgmal nawet, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaan réew mi nawet jàmm yegsi fi, nawetu jàmm, nawetu jàmm. Ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal réew mi jàmm it sax fi. Ñu ngi sàkku ci yéen bu baax a baax ngeen ñaanal réew yi ñu wër jàmm sax fa, parce que bu ñu ñaanalee suñu bopp te bàyyi leen ñoom it, mën nañu law dugg suñu kaw. Donc bu ñuy ñaan, nañu ñaanal suñu bopp, waaye nañu ñaanal réew yi nga xam ne ñoo ñu wër.
Mënoo jàng ci xasida yi, ñëwal ci sëñ bi mu xool la nga defaru. Defar na mbokk, defar na jàmbur, defar na ñoo xam ñu xam la, defar nga ñoo xam ne sax xamoo leen, defar nga it nag ñoo xam ñu xam la. Alhamdulillah.
Waa Saalum jàppe mënta ñàkk, ndax ku mel ni yow daa të, waxuma yombul, ndax sa maam dafa joxoñan joxoñ boo xam ni moom nga doxale Saalum, waa Saalum jàpp la. Sëriñ Tuubaa danoon ñeenti jëmma ngi nii yoo xam ne jëmm ju ci nekk ñetti jikko la ñuy àndee ak moom, ne ku ko def sa àdduna dana jag, sa alaaxira dina jag, te def nga ko. Nee na jëmm ju jëkk ji mooy Yàlla sa boroom. Nee na Yàlla sa boroom mii, ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy lu mu la sant na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex, te maam làmp yaa nga ci. Nee na jëmmi ñaareel ji mooy sa mbokki laqarab yii, bokki jege ñaale. Sa maam ne na ñetti jikko yi ngay àndee ak moom ak ñoom mooy na ngeen bokk ay yéene, na ngeen bokk ay pexe, na ngeen bokk lu ngeen am. Mbàkke, loolu lépp bokk nga ko say bokk. Jëmmi ñetteel ji mooy sa mbokkum jullit. Nii nga lime tarixa yi fi daje yëpp, kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa nee sa mbokkum jullit mii, ñetti jikko yi ngay àndee ak moom ñoom mooy na ngeen bokk, na ngeen soppante, na ngeen wóolante, na ngeen dimbalante, te Mbàkke loo am yaa nga ca. Nee na ñeenteelu jikko ji nag mooy jàmbur bi nga dëkkal. Nee na jàmbur bi nga dëkkal, ñetti jikko yi nga ànd ak moom mooy bu ko xeeb, bu ko yeb, bu ko bañ. Kon nag Mbàkke, xeeboo kenn, yeboo kenn, bañoo kenn, foofu waa Saalum jàpp la. Sëñ Amdi Xadi Fall nag nee na mi nga lay ñaanal saahiran wa baatinan, daram xel daal. Cheikh Fall mi nga xamante ni moom lañ la féetale ba noppi nag jël sa jëmm ji Cheikh Mouhamadou Moustapha féetale la ak moom, nee na lu mu mën ci sa jëmm ji dina ko ci def, na sam xel daal.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.